Sénégal faaw nit ñi ñuy osé di leen wax mbir yi nga xam ne dañ ciy perte seeni temps te du leen amal benn njëriñ, dañ ciy rey seeni bopp du leen amal benn njëriñ. Mbir yi nga xam ne yenn sëriñ yi ci la ñuy jaar di leen nax, di lekk seeni tuut te amul benn njëriñ. Yooyu nag màggal Tuubaa ci la bokk. Màggal Tuubaa du digle bu jógee ci Yàlla, du digle bu jógee ci yonente bi. Màggal Tuubaa ka ko sos mooy Sëriñ Fallu. Nam ko sosee, gis na ni ab mbir la boo xamante ni bu ci woowee taalibe bu ñëwee dinañ bàyyi dara, mu xalaat ko daal di koy organiser. Mais du dara yi diine. Dem màggal Tuubaa jox la benn tiyaaba. Lu ñu leen di gëmloo naa leen boo leen demee màggal Tuubaa dañ leen di jégal seeni bàkkaar, boo leen fa joxee sa yaram araamal na safara, ay nar la. Au contraire, au contraire, sa yaram bu ci daganul safara. Lu tax? Tax ci màggal Tuubaa mboolee mi bokkaale ci màggal Tuubaa lañ koy gis. Màggal Tuubaa ngay dégg diw mooy Yàlla. Màggal Tuubaa lay ñëw ba ci sëriñ bi di ko sujootal. Lan la Yàlla wax ci sujootal nit? Jël sa jë dëpp ko ci loxoy nit. Màggal Tuubaa la seen sëriñ di wax musiba yu rëy yépp, ba ci seen xalif yi bokkaale bu gën a mag ba mu wax ci kaw suuf mooy lan? Yawmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne mu romb leen. Fan la ko waxee? Ci màggal Tuubaa la ko waxee. Ci màggal Tuubaa la ko waxee. Kon nag loolu moom day laaj ñu leeral ko, tarixa boobu day laaj ñu leeral ko ba mu leer ci bopp nit ñi. Te amul leen nag loo xamante ni dinañ ko ci sóor wala ñu ciy dellu ginnaaw. Nañ ko wax nag lu mu gën a rafetee, du ñu saaga, du ñu dépassé kenn, te duñu dugg ci vie privée, mais dinañu wax ci cadre l'islam lu mu ci wax, loolu moom dina leer. Waaw. Boy shop, non, jëlaguma, jëlaguma, après laay jël, après laay jël. Léegi nag partage leen live bi, ngeen topp dem àgg 50K, ñu tàmbali teg vidéo yi benn par benn. Wala xaaral ma yëgal avant kii di installé, ma yëgal quelque rek, quelque rek, ma xool ba xam ñu nañu layal. Saaga nag
Oustaz, quelques secondes rek, pare na.
Saaga nag moom mën nañ ko saaga. Ak ñoo gaaw ci saaga, saaga. Jili.
Waaw. Salaamaaleykum.
Jili, naka mu?
Ziar nañ jëwriñ, naka yite yi?
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ci jàmm baax a baax, alhamdulilah.
Waaw Jili, màggal cëslaayu ci diine, parce que mën naa am cëslaayu màggal ci diine.
Man de daa am lu ma bëggoon laaj rek.
Non, man maay laaj, man maay laaj. Yéen seen laaj yëpp ay saaga la, ay xaste.
Non, man duma saaga, non.
Ay xasteeg yooyu kese la ak ay tuuma.
Nit ki bu waxagul mënoo xam fan lay jëm.
Waaw, léegi laaj la.
Man li ma bëgg a laaj mooy Yàlla lan la wax ci maandu. Yow Màgg, yow màggaloo, màggaliwoo, ñun dañuy màggali.
Loolu nga bëgg wax.
Mënoo ñoo wax lu tere ñu gëm sëñ bi, mënoo ñoo wax a wax ba tax lu tere ñu màggali. Léegi gëmal sa gëm-gëm nga bañ a suñu gëm-gëm.
Waaw, bàyyi ma tontu la. Waaw, bàyyi Waaw, danga ma laaj.
Loolu la wax ci maandu.
Bàyyi ma tontu la.
Voilà, waaw.
Waaw, bàyyi ma tontu la gars. Danga wax lu Yàlla wax ci maandu. Waaw, léegi maandu, léegi firil ma maandu ci lislaam, nga ne ma islaam lii la tudde firi maandu.
Non, loolu duma la ko wax. Xam nga lu tax duma la ko wax?
Waaw.
Man damaa bëgg xam yéen, maanaam yéen lan la leen Serigne Touba def.
Non, defuñu dara.
Non, am na ak kay, am na lu mu leen def de.
Non, defuma dara.
Parce que yenn yi dama yaakaar ni am na fu ngeen jaar ak moom, wala am na loo xam si da leen
Da nga fay dégg ma ne Sëñ Touba? Est-ce que dégg nga ma ne Sëñ Touba?
Yéen am na lu leen sëñ bi def ci boppam.
Waaw, est-ce que dégg nga ma ne Sëñ Touba?
Ñëw bàyyi ak ñun suñu gëm-gëm. Mais yéen allah kulli haal da ngeen ne léegi nañ weddee ñun li ñu nekk jëm fekk si leen yéen.
Non, attends. Jili. Déet, waxuma lool de. Waxuma Musuma de.
Ankay.
Donc musuma wax loolu.
Loolu ngay woote.
Jili, dama ne Jili doo attends.
Yéen loolu ngeen di woote parce que li ngeen di mooy dinaa leen fekk si li ngeen bëgg yéen, ma forcé leen.
Jili Jili Bu ma wax Jili, bul wax loo nit lu mu waxul.
Man musuma la wax kaay fekk si.
Ah kay, li ngay woote ni loolu la.
Waxuma la de, wax musuma la ko wax.
Yee déet.
Indi ma vidéo bi moo ne kaay leen fekk si ñu, indi ma vidéo bi moo ne kaay leen fekk si.
Loolu non, du question de vidéo, mais li ngay wax nii loolu lay signifier.
Dama ne non jili, man dama ne de dama ne dama ne yow murid bi dama ne yow non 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 jili, attends, jili, attends, bul génn Maodo.
Mënoo ñoo wax a wax a wax ba tax ñu bañ sëñ bi, mënoo wax a wax ba tey duñ màggal te ngeen a noppalu.
Dama ne yow murid bii di màggal, jàpp ni màggal boo fa demee da nga am tiyaaba. Dama ne bëgg yow murid bi nga am ci cëslaay ci diina. Man lii rek laa la wax, sa cëslaay ci lislaam, maanaam màggal, maanaam noo ko mën a layal, noo mën a convaincre man ci màggal ci diina la bokk.
Waaw, salaamaaleykum.
Non, xam nga lu tax, xam nga lu tax du ma la ci mën a convaincre?
Lii rek laa laaj. Xalil,
Xam nga lu tax du ma la ci mën a convaincre? Yow Instant bi yow lépp lu la nit mën a wax ci loo xam si ni pour convaincre la yow.
Waaw. Aha, waaw, ji taal sa micro, kan moo ko fay?
Waaw, salaamaaleykum.
Non, mayel jili ba mu pare, jili moo la jiitu, may ko saa may ko waay, jàpp si, xaaral ba kii pare après. Jili, ubbi sa micro, dafa tëju quoi.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ah mbokk yi, bu leen fay micro, jàpp leen si, fay ak kii, fay micro kii, jàpp leen si, bàyyi leen ma ko. Léegi yow dama ne jili, yow da ngay màggal, da ngaa gëm màggal, dafa rek yow nga indi ma si cëslaay ci diine l'islam, dama war a ni màggal ci diine l'islam.
Non Yow Non, man li ma la bëgg a wax mooy yow mënuñu laa wax lu tax nga gëm ko.
Man lii rek laa wax.
Yow luñ la wax nga teggi loolu teg fa leneen.
Si boo ko déet déet Soo ko tegee fu leer.
Parce que nit loo gëmul mënoo ñëw convertir, te yow kenn mënu laa convaincre ci màggal gi.
Wallahi.
Lépp luñ la mënti wax mënoo koo gëm.
Wallahi. Xoolal.
Kon loolu yow liñ la li ñun liñ la buñ la waxee naan la màggal lii la ci Yàlla wax wala nangam, yow loolu doo ko gëm.
Wallahi. Waa léegi waa loolu laa non, dama koy gëm kay soo ma nee Yàlla fu mu ko saxalee.
Déedéet. Yow kenn du mënul wax tax nga gëm ko.
Wallahi ma gëm. Déet déet, soo leen ko Yàlla saxalee ma gëm ko.
Léegi man li ma bëgg rek mooy li ma bëgg rek mooy Yàlla sunu borom dafa bind maandu nit ku nekk, même bu fekkee sax yow da nga fekk koo xam ne gëmul dara nga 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 maandu ci.
Waa léegi lan mooy maandu? Firi ma lan mooy maandu ci lislaam. Léegi maandu, léegi maandu ci lislaam ji li mooy lan?
Parce que lii ngay def nii yow, man dama naan tooñ la, te lii nii wallaay lii nii nee naa lii normalement procureur procureur da cee war a jóg yow, parce que yéen li ngeen def nii tooñ la.
Ah jili jili yow.
Gëmoo sa gëm nga da nga ñëw bàyyi ak ñun suñu gëm-gëm, mais doo def chaque instant bu màggal Tuubaa jotee nga taal sa live.
Léegi sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bi ne maqaamaam maqaamaam weesu na maqaamay Tijaan ak Jeylaani, moom dafa tooñ wala?
Yow Nga ne lan?
Sëñ Tuubaa nee na maqaamaam weesu na bu Cheikh Tidiane ak Jeylaani.
Yow sëñ Tuubaa lu mu wax sa yoon nekku ci.
Daa tooñ.
Sëriñ Tuubaa lu mu wax sa yoon nekku ci parce que gëmoo ko, loolu bul ko lijjanti.
Dafa tooñ. Ah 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 ah.
Kay Bul lijjanti loolu parce que gëmoo ko.
Yow man maa ngi taxaw di laaj màggal nga dama tooñ.
Loo gëmul nag bul ko lijjanti.
Léegi sëñ Tuubaa mu ne moom maqaamaam weesu na bu Jeylaani ak Cheikh Tidiane.
Yow yow maanaam yow sëñ Tuubaa maqaamaam li mu wax ak yoonam, yow sa yoon da cee nekk parce que gëmoo ko.
Léegi loolu
Nit ki lu mu gëmul mënoo ko wax lu tax mu gëm ko.
waa léegi parce que sama yoon la ko bàyyi ma ak sama yoon comme yow sa yoon sama yoon newu ci.
Voilà, non mais kon kay yow li ci woon mooy nga taal sa live wax ci leneen te nga bàyyi màggal gi.
Ok. Ok Jili maa ngi lay Jili maa ngi lay jaajëfal, Jili maa ngi lay jaajëfal, doo indi dalil, maa ngi lay jaajëfal, da ngay dàgg sant Jili.
Taal sa live wax ci leneen te nga ba màggal gi.
Naam Xalil ci Yàlla suñu borom naka mu?
Waaw. Waaye sant nii rek.
Che mais tàng na.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Oui, da ngay màggal Jili?
Ah.
Da ngay màggal?
Man bëgg naa ko de.
Waa cëslaay màggal am na cëslaay ji dina màggal.
Màggal. Waaw, ñun de màggal moom dañoo judd rek fekk fi suñu maam yi, suñu baay yi, suñu ndey yi di màggal.
Ok, léegi diina fan lañ koy jëlee? Diina lislaam fan lañ koy jëlee?
Hmm?
Diina lislaam fan lañ koy jëlee?
Diine lislaam. Ah, xanaa li Sëriñ Tuubaa wax rek ne màggal moom jaam Yàlla la, képp ku fa dem da nga fa jël ak jaam Yàlla. Moo tax dañoo bëgg dem sàkku ji rek ak jaamu Yàlla ak taalibe.
Léegi jaamu Yàlla, Yàlla moo koy décréter wala Sëñ Tuubaa moo koy décréter?
Lan?
Jaamu Yàlla ci kan la war a jóge? Maanaam lii jaamu Yàlla kan, décret bi kan moo ko war a joxe?
Décret bi kan moo ko war a joxe?
Waaw.
Ah, mais si Yàlla da ko teg ci ay loxo, lépp loo gis daa am yoon.
Loxo kan la Yàlla teg diine ji?
Ci loxoy Seydina Mohamed, yonente bi. Yonente bi jël ko teg, jël ko yonente bi de, yéen Yàlla ci diina ji ci yonente bi la ko teg.
Waaw.
Yonente bi tamit jël ko jox ko Serigne Touba, Serigne Touba tamit waaw.
C'est que ana preuve bi wane ni yonente bi da koo teg ci loxo Sëñ Tuubaa?
Ah, mais tànk yi yonente bi nekkoon loolu, tànk yooyu la Serigne Touba nekk.
Muy defar defarlu.
Déet, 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 Da nga ne diine ji yonente bi moo ko jël teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Léegi taxawal foofu. Léegi indi ma dalil bu wane ni yonente bi dafa jël diine ji teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa.
Salaamaaleykum.
Xaaral, xaaral, Maamoor, xaaral.
Xam nga man li ma la bëgg a wax tuuti. Man yàgg na maa suivre say live chaque année, chaque màggal gi, chaque safar rek dama yàgg suivre sa live, sa live yi nii. Dama doon ñaan Yàlla yàgg ba dugg ci sa live pour waxtaan ak yow quoi. Mais daal li ma la bëgg a xamal daal mooy.
Déet, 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 non.
Ñun murid yi moom.
Bàyyi li may xamal man, li xam nga yow soo ma ne may xamal du sotti, man dama lay xamal du sotti. Léegi li nga xam ne fa la ñu wute nañ ci waxtaan mooy màggal gi Ba xam diina la wala du diina, maanaam yan preuve nga mën a teg sama loxo yi wane ni màggal gi jaamu Yàlla la, ci diina lislaam la bokk.
Muy lan? Màggal gi diine la. Ah, màggal gi lan moo ko mën a jéene ci diine? Lan moo ko mën a jéene ci jaamu Yàlla? Koo xam ne dafa woote ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla. Ay jaamu Yàlla jóge fu ne ci àdduna bi, ñëw wuti biir Touba, ñëw fa def seeni màggal, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di berneel jaamu Yàlla, di jox nit ñi ñuy xewlu, di jaamu Yàlla, di sikkar, di tudd baatub laa ilaha illallah. Mais loolu kenn mu ko jënd si jaamu Yàlla, ndax daje bi ñu fay daje rek, daje bi ñu fay daje rek jaamu Yàlla.
Ok. Ok, léegi ma laaj la benn laaj nga tontu ma.
Muy lan?
Tàkkusaan ñaata rakk la?
Tàkko.
Tàkkusaan ñaata rakk la? Ñeenti rakk. Léegi man ma ne juróomi rakk laay julli man, est-ce que lu ma def baax na?
Juróomi raak.
Waaw, man ma ne juróom laay julli quoi, li ma def baax na?
Alors yow.
Ah ah.
Yow cinq raak ngay julli, yow la concerné. Mais ñun quatre lañuy julli.
Non, waxuma loolu. Dama laaj est-ce que li ma def baax na? Ñeent la, man ma julli juróom, est-ce que li ma def baax na?
Ah, yow laa ko war a laaj, yow mi xam ne yow yaa fi kii kay. Yow laa ko laaj.
Waaw, loolu ñëpp xam nañ ko. Waa léegi loolu ñëpp xam nañ ko.
Yow kay yaa war a wax xam baax na baaxul.
Pourtant juróomi rakk bi Fatiha laay tari, Fatiha, tari Fatiha baax na. Jàng Fatiha lu baax la.
Faatiha.
Waaw, jàng ko lu baax la. Non, tontu ko.
Faatiha xam nga lu da nga tari kay.
Ok, dama ciy teg saar. Loolu baax na.
Non, dama bëgg wax Non, li ngay wax ni yow.
Waa, xaaral mu ñëw, waa, xaaral rek, xaaral rek, xaaral mu ñëw, xaaral mu ñëw. Yow da nga ne màggal jàng alxuraan lañ fay def ak wàccee kaamil lañ fay def ak yooyu lañ fay def. Léegi ma ne la tàkkusaan ñeenti rakk la, julli naa juróomi rakk. Pourtant juróomi rakk bi Fatiha laay tari, saar lu baax rek laa ci def. Mais est-ce que sama julli baax na? Baaxul.
Waaw, julli gu baax ak julli gu baax moom.
Non, déedéet, dama ne est-ce que li ma def baax na?
Ah, waxuma la baaxul de.
Bàyyi loolu, ñeenti rakk la, ma julli juróom, est-ce que li ma def baax na?
Waaw, moom laa la wax nii, nee naa la loolu man du ma si wax.
Ok.
Ah, Loolu la la loolu kay.
loolu baaxul. Léegi baa ma tontu, léegi baa ma tontu. Léegi baa ma tontu, loolu baaxul. Te pourtant juróomeer rakk bi, juróomeer rakk bi lan laa fa jàng?
Waaw. Yaa wax
Alxuraan laa fa jàng de. Ah, la moo tax baaxul te alxuraan laa fa jàng, ñu naan li ma def baaxul? Parce que ni ma ko defee moo Parce que ni ma ko defee moo baaxul.
Mais daa am yoon.
Ni ko noonu, sant Yàlla boobu ngay wax, sant Yàlla baax na, mais ni ngeen ko defee moo baaxul. Xam nga mooy lan? Mooy jàppal ko bis.
Mooy lan?
Mooy jàppal ko bis, mooy dajaloo ci benn bërëb ngir def ko. Yooyu moo ci dugg, moo tax baaxul. Comprendre nga?
Maanaam dajaloo ci lan?
Comme man ni ma jullee tàkkusaan juróomi ràkk, juróomi ràkk, pourtant Faatiha laa fa jàng, lu baax laa fa wax, allahu akbar laa wax, sami allahu liman hamida. Baaxul ndax ni ma ko defee moo baaxul. Moo tax islaam nekkul rek ci maanaam lii alxuraan la, lii nga ko, mais na nga ko defee, est-ce que baax na? Loolu nag mooy jëmmi bidaa. Ñaareel bi mooy màggal, bu ñu demee lu ñu fay def du jàng alxuraan. Gisoo ñuy raay bàmmeel yi, am na wala amul?
Raay bàmmeel, loolu de ziar la, loolu du baax la. Dem Ziyaare, dem ziyaare nit ñu baax ñi.
Raay bàmmeel. Raay bàmmeel Raay bàmmeel dafa dagan.
Raay bàmmeel kay dara nekku si, dem ci ñi ñu baax ñi di leen ziyaare. Loolu lu baax la.
Raay bàmmeel dafa xaraam. Tabax bàmmeel daga na tabax ko.
Ah, loolu du ma la si wax parce que ñun loolu dañuy fekk.
Ok, Touba ñaata bàmmeelu sëriñ lañ fa tabax Touba?
Ñaata?
Ñaata bàmmeelu sëriñ lañ tabax?
Loolu moom mun ma ko wàññi fii, mun ma nekk di live bi ngay wax.
Te pourtant tabax bàmmeel daa xaraam ci diine l'islam.
Mais li ma la bëgg a xam.
Non, xaaral, tabax bàmmeel dafa xaraam ci diine l'islam. Yonent bi sallallahu dafa yónnee Ali, mu ne ko demal bépp bàmmeel boo gis ñu tabax yëkkati ko màbbal. Yonent sallallahu sallam mu ne, yonent sallallahu sallam mu ne laa tabnu alal qubur, bu leen tabax bàmmeel yi. Te Touba demal seen bàmmeel yëpp lañ tabax, sëriñ yëpp, sëriñ Fallu ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Chouaib ak ñun ñëpp lañ tabax sëriñ bàmmeel. Maanaam lu tax màggal nekkul diine dafa bari. Benn, Mamor fayal sa micro, Mamor fayal sa micro waay. Benn, jàppal bis benn jaamu Yàlla te jógewul ci ndigalu Yàlla yonente bi du lislaam. Mbokk yi ñu ngi may kii de, ñu may envoyé ay kii, ñu may signalé. Mbokk yi ñu ngi may signalé, mu ne visibilité de la live italien la ko bind nag. Oh. Mbokk yi envoyé nañ ma signalement kii leen toppate, envoyé leen cœur orange ngeen toppate live limita per alcuni. Tappale waa mbokk yi, 700 et quelques personnes, tappate leen quoi, peut-être 500 yi ahlu sunna lañ, tappate leen.
Kilifa gi.
Yaa ngi comprendre? Jàppal bis jaamu Yàlla loo xam ne Yàlla jàppalu ko bis, bidaa la. Yéen da ngeen jàppal màggal bi bis mooy 18 safar. Ñaara mooy jaamu Yàlla du nit. Sëñ Touba amul droit joxe digle ci jaamu Yàlla. Sëriñ Touba amul, Yàlla yónniwu ko pour mu joxe ab àpp ci jaamu Yàlla. Sëñ Touba dafa war a topp Yàlla, topp yonente bi. Nekkul moom moo war a joxe ay décret ci jaamu Yàlla. Moom ci jaam yi la bokk. Nekkul ku war a joxe jaamu Yàlla, mais dañ ko war a jox ab jaamu Yàlla. Est-ce que comprendre nga? Beneen bi mooy jaamu Yàlla adduna bi yëpp ñooy ànd di ko def. Màggal Tuubaa Sénégal rek ñoo koy def. Islam dafa yaatu. Islam lépp lu ñu tuddee jaamu Yàlla, foo dem ci adduna bi jullit ñi ñu ngi koy def. Mais ab jaamu Yàlla boo xam ne benn tarixa kese moo koy def, loolu mënul nekk jaamu Yàlla. Sëñ bi, maa la jaajëfal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mamor.
Maa ngi ziar.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Maa yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Maa ngi doon teewlu live bi léegi di la jaajëfal bu baax a baax.
Xayaaka rabbi, ahlan wa sahlan. Ok, ñu ngi signalé live bi de.
Xam nga Ngay wax nii.
Yàlla xam na ni ñu ngi signalé live bi. Jàpp nañ ci ngeen tapote quoi, au moins mu àgg 100.
Li ngay wax nii daa am benn leeral bu ma si bëggoon a def. Xam nga da nga ne da ngay wax si maanaam biddaa ak lu ak lan moo di biddaa. Yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Xam nga àdduna moom boo fi bëggee jëlee biddaa, kon yow moomu toog sax biddaa ngay doon.
Non, mbir mi du jëlee ko fekk ñàkk fee jëlee. Baax na wala baaxul?
Déglu rek. Déglu rek.
Bidaa baax na wala baaxul?
Waaw, dama ne la.
Waa, xaaral, xaaral.
Dama lay wax rek.
Non, bàyyil ma jëm bi jëlee feek ñàkk fa jëlee. Musique daa xaram, est-ce que mën nga ko jëlee Sénégal?
Buñ dem si musique daa araam, yooyu yëpp nañ si ñëw, damay leeral rek. Après
Waaw, mais est-ce que mën nga ko jëlee Sénégal?
Xam nga l'islam mooy diine ji gën a mat.
Est-ce que mën nga ko jëlee ci Sénégal? Tontu ma. Mën nga jëlee
Waaw, dama ne la l'islam mooy di xoola bu ma yóbbu si musique man, ndax parce que man sama musique sama yoon nekku si.
Waaye yow yaa ne bidaa mënoo ko fi jëlee. Dama la laaj, musique mën nga ko fi jëlee wala mënoo ko fi jëlee ci àdduna bi?
Dama ne la du nangu nga ne bidaa xasana ak bidaa sayi am na.
Laajuma la lool de. Yow sa argument mooy bidaa mënoo ko fi jëlee, loolu mooy sa argument.
Man waaw.
Ndax lépp lu xaraam rek buñ ko fi mënul jëlee rek, comme ça dafa dagan.
Dama ne la est-ce que sant Yàlla daa araam?
Ok, sant Yàlla araamul, mais dajaloo benn bërëb di sant Yàlla,
Léegi Léegi dama lay leeral.
Waa, xar xar xar.
Waaw, foofu laay ñëw.
Dajaloo benn bërëb di sant Yàlla.
Waaw.
Loolu fa la ko Yàlla diglee?
Waaw, léegi foofu laay ñëw nag. Xam nga lislaam mooy diine ji gën a mat ci lislaam, ci diine yi. Ndax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaama diinan. Waaye da ngay déglu Alxuraan bu baax a baax. Wa axarina minhum lamma yalhaquuna bihim. Di jàngoo lan la ci teg?
Lu muy firi?
Am na ñeneen ci ñuy ñëwaat, comme diine ji mat na, yonent bi bi ko suñu borom ne ko diine ji mat na. Léegi wa axarina minhum lamma yalhaquuna bihim zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim.
Firi ko, xoola aaya fu mu tàmbalee nga firi ko. Wala xoola fu mu tàmbalee.
Déet, man fu mu tàmbalee firi ko, man li ma si ëppal solo mooy li ngay wax nii moom ëppal solo pour ma mën laa leeral. Mais man fi mu toll nii temps bu may
Walladi baata fil ummiyina, walladi baata fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayat wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikma
maanaam maanaam wa yuallimuhum kitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu fi dalaalin mubiin.
Wa aaxarina lammaa yalhaqu wa huwa
Nga ne?
Léegi continue, firi ko, continue. Loo ci bëgg a Istinbaat?
Man moom jëruma koy firi. Li ma si
Loo ci bëgg a istinbaat?
Xoola, li ma si ëppal solo laa lay wax. Sëñ Tuubaa bi ñu bind Masaalikul Jinaan, ah, yaa ngi dégg, bind Laxdari, bind Tasawur si xaar, bind yooyu yëpp ngir lan? Ngir nit ñi xam seen diine. Yéen fan ngeen nekkoon? Yéen bindoo leen dara, amul benn téere bu ngeen andi ay dalil.
Ok, comme foofu nga mujj.
Sant sun, dama ne la sant Yàlla laa la wax, sant Yàlla kenn mën koo génn si diine.
Waaw, maa lay jaar comme Moo la waaw, baax na, baax
Yaa ngi dégg? Sant Yàlla kenn mën koo génn si diine. Dem leen ngeen jàngi.
Na, maa lay jaajëfal.
Salaamaaleykum sëñ Alpha.
Gis nga fu mu commencé, fu mu teeree.
Sëñ Alpha, maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar ku baax.
Maa ngi tudd Ñanko, artiste comédien.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare ñi ma fekk fii.
Delloo ziar, ahlan wa sahlan, ahlan, xayaakum.
Dama doon seetaan sa live bi rek, affaire bi moom mu intéressé ma, moo may am ay laaj yu may laaj rek. Am bon, comme man ku xamul laa, yaakaar naa am naa droit ma laaj ngir ma xam. Te loolu yaakaar naa farata la ci ab jullit. Jullit bu xamul day laaj ñu xamal ko. Am bon, màggalu Tuubaa benn bés la. Waaye je pense que ni bés la boo xam ni ay nit dañ fay dajaloo di jàng Alxuraan, te yaakaaruma ni jàng Alxuraan dafa lu araam la. Am na ñu fay dañ fay dajaloo it di julli julli mbooloo, te yaakaar naa loolu lu baax la. Dañ fay dajaloo it di julli ci yonent bi, te yaakaar naa loolu lu baax la. Boo ci jëlee bés, maa jàpp ne bés boo ci jëlee ñett yoo xam ne rek dañ ni loolu lu baax la rek, bés ba loo ca teg rek mu daal di baax. Lu tax nga bëgg a jàpp bés bi rek ne bés bi du lu baax? Donc loolu laa bëgg a comprendre rek pour nga indil ma ci ay leer rek, ma xam dëgg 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 fan nga teg ni bés bi maanaam kenn waru caa dem, donc bidaa la ak yu ni mel rek, ma bëgg ma comprendre rek man ma xam quoi. Waaw.
Ok, maa lay jaajëfal bu baax ci dal gi ak respect bi. Léegi xam nga sànq dama la jox, fekkee yaa ngi fi woon, dama jox waa ji benn misaal sànq.
Waaw.
Ma ne ko su ma doon julli tisbaar ñeent, def ko juróom, léegi li ma def est-ce que baax na?
Waaw.
Léegi mën nga ma tontu yow, ubbi sa micro.
Dama ni man tisbaar de ñeent laa ko xam, xamee ma ko juróom. Te je pense que ni kuy julli boo ko yokkee julli ga da nga ko war a defar wala mu baax wala mu yàqu.
Wala mu yàqu.
Waaw.
Lan moo tax mu war a yàqu te pourtant juróomi ràkk bi Fatiha laa tari?
Waaw, ndax da ngaa yokk ci julli gi.
Très bien, pourtant allahu akbar laa wax si wallaahu walhamdulillah.
Waaye dañ ni ñeenti ràkk nga war a yem.
Waaw, mais waaw, très bien. Léegi ni ki noonu sant Yàlla.
Waaw.
Ci lislaam dagan na, mais ni ko defee da ngaa yokk ci diine ji lu ci bokk.
Waaw. Lan la ci yokk? Lan la ci Sëñ Tuubaa yokk?
Très bien. Dañ koo jàppal bis.
Waaw.
Sant Yàlla.
Waaw.
Loolu ana cëslaayam ci diine? Sant Yàlla boo xam ne dañ koy jàppal benn bis.
Waaw.
Jàppal ko bërëb.
Waaw.
Ana cëslaayam ci diine?
Waaw.
Nit ñi màbb dem ca bërëb boobu.
Waaw.
Dana cëslaayam ci diine.
Waaw.
Ba pare ñu teg ci bërëb ba.
Waaw.
Ku fa mus a dem.
Waaw.
Umpo woo luñ fay def ci bàmmeel yi, raay bàmmeel yi, sànni xaalis ci bàmmeel. Lan la islam wax sànni xaalis ci bàmmeel?
Waaw, xam nga yow yaa am xam-xam, man ab amul xam-xam laa di ñëw di
Voilà. Léegi problème sant Yàlla bi.
Waaw.
Ñun wuute wu ci.
Waaw.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Waaw.
dafa de bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne boo leen si jàppee doo leen réer mukk.
Ban ak ban?
Muy alquran ak
Waaw, te foofu alquran dañ ko fay, pourtant dañ ko fay, dañuy wàcce ay kaamil yu bare ba nit ñi di jàng.
Waa xaaral, alquran wàccee ko baax na, mais wàccee ko ci biir duus daganul.
Da foofu pourtant foofu ay barab yu laab la, ci ay barab yu laab lañ koy wàcce.
Bàyyi ñu jël, voilà, Doo xaaral rek, xaaral wax la, xaaral wax la. Xam nga sànq nee naa la alxuraan laa jàng juróomi rakk bi.
Waaw.
Pourtant li ma def baaxul, yow yaa ne baaxul.
Waaw.
Lu tax baaxul te ba Fatiha laa fa jàng, alxuraan laa jàng naa ma baaxul. Parce que ni ma ko defee moo baaxul.
Waaw, léegi Léegi xam nga lu tax? Gis nga maanaam julli gi dañ koo tënk. Dañ koo tënk te pourtant sant Yàlla tënkuñu ko de.
Sant Yàlla tënkuñu ko, Waaye dajale bi maanaam jàppale ko.
Te kenn tënku ko. Xaar, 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 léegi may may ma
Waa xaar, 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 boo ko jàppalee bés, boo ko jàppalee bés rek, boo ko jàppalee bés rek tënk ko.
Waaw, nañ dégloonte rek. Gis nga maanaam man ab artiste comédien la. Waaye man
Ah, ok, gaañ bii la, yeah, ok.
Waaw, man ñaa ko dof bi man la, waaw.
Waaw.
Waaye ni ko gars yi doxalee bëgg, man damaa bëgg diine dafa am laayante biir, mooy ay nit bu ñuy waxtaan nañuy waxtaan ci xel mu sell. Warul am saaga, warul am xastante, parce que je pense que ni àddina ñun diine l'islam dañu lu koy yokk moo war a gën lu koy wàññi. Léegi maanaam bés ba da ngay gis man li ma man ci man li ciy farata, maanaam boo xam nga boo tegee baax teg bon, baax baax lu moo gën bon bon. Te dajale ay jullit ci ab bés, fexe fàttali leen seen borom. Xam nga bés ba ñu joxe fa ay ñam nit yi lekk, loolu lu baax la. Bés ba nit yi jàng ci alxuraan lu baax la. Bés ba ñu daje fa julli julli mbooloo lu baax la. Bés ba maanaam ay jullit di fa di jaay, parce que liggéey ña fay dem di liggéey ñuy jaay ak jënd ak yu ni mel. Te liggéey ba ja loolu ci jaamu Yàlla ba, parce que liggéey jaamu Yàlla la. Maanaam yi fa nekk ci maanaam ci ay ngëneel ci bés bi yëpp ñu dajale ko, boo ko xaymaa daa bari. Lu war a mën a tax rek ñu war a mën a bonal bés bi te la fa daje ci ay ngëneel yëpp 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 ak ni mu bare. Man loolu laa bëggoon rek nga leeral ma ci, maanaam indil ma ci kii bi ba mu leer rek. Waaw kay, voilà.
Ok, léegi loolu laa nekkoon sànq, ci yoon boobu laa nekkoon sànq.
Waaw, léegi beneen bi mooy baal ma wax la ma ñëwaat.
Moo tax ma jox la exemple.
Waaw, xaar sëñ Alpha, ma ñëwaat fii. Man maanaam amaana man mën naa dem Touba ba ñibbisi te amaana sax du ma dem ci barab yi, du ma dem ci barab yooyu.
Ok, léegi ñu bàyyi barab bi.
Waaw.
Bureau bi fan la?
Baal ma fi mu nii la daay.
Yusuf, wàccal.
Fayal sa micro.
Baal ma, baal ma.
Booy wax nga taal ko.
Acca, bismillah.
Fayal sa micro, sooy wax nga taal ko. Léegi faa ñu xam benn affaire. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy jógee dafa dajale saxaaba yëpp, mu ne leen: alaa hal ballaghtu, xanaa du jottali naa? Saxaaba yi ne ko aha kay. Mu joxoñ kaw asamaan ne Yàlla seedal nit diina ji jottali naa ko. Mu teg ci mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matal naa leen diina ji man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy diine wax naa leen ko, leeral naa ko. Lépp lu dul diine leeral naa ko. Alxalaala bayyinun wal xaraama bayyinun, mu leer nañ. Di dem jëmmi jamono, aduna di dox ay siècle, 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 ba 21e siècle, wala sax ba ay côté 13e siècle, wala ba ay 15e siècle yaakaar naa, ku ñu wax Sëñ Fallou ñëw créer màggal, ne ñëw leen ngeen dajaloo fii, am benn jaamu Yàlla bu bees bu ñuy tuddee màggal. Moom sax màggal la ko tuddee, waaye nag ñoom après ñoom ñoo indi ay sant Yàlla ak yu mel noonu. Léegi jaamu Yàlla boo xam ne ay nit dañuy déplacé wu jóge bërëb di dem bërëb di ci sàkku tiyaaba, tuddee ko sant Yàlla, jël sant Yàlla tënk ko ci wutal ko ab bis. Yow yaa ne sant Yàlla dañ ko boyal. Le fait que islam boyal ko, yow wutal ko benn bis, ne bis bii ñëw la ñu dajaloo sant Yàlla. Bu fekkee nangu nga ni sant Yàlla jaamu Yàlla la, fan la saxee ci islam kaay leen jaamu le ma Yàlla?
Bu fekkee yow da nga nangu ni sant Yàlla jaamu Yàlla la, dafa mel ni julli. Man ma taxaw
Mais sëñ Alpha, kaay leen ñu jaamu Yàlla am na, kaay leen ñu jaamu Yàlla am na.
De kaa leen jaamu la ma, kaa leen santale ma ngeen wax la sëñ bi wax loolu la.
Waaw, mais kaay leen ñu jaamu Yàlla am na.
Xaaral, léegi jaamu Yàlla, sant Yàlla jaamu Yàlla la. Léegi sant Yàlla jaamu Yàlla la, ah. Ubbi sa micro.
Sant Yàlla, waaw, jaamu Yàlla kay.
Ok, léegi kaa leen jaamule ma Yàlla, loolu fan la am ci diine lislaam?
Non, kaay leen kon moo wax kaay leen jaamule ma Yàlla, suñ tubaab waxu ko de.
Kaa leen santale ma la ñu wax, dafa ne kaa leen santale ma Yàlla.
Waaw, maanaam xam nga kaay léegi nag maanaam yow sëñ Alpha.
Waaw.
Maanaam ñu comprendre benn affaire. Maanaam gis nga man débat bii nii li ñu waroon def Sénégal mooy ñu tijji benn débat boo xam ni dañ lay teg ñu xool benn yenn borom xam-xam ñu teg ñu ginde téere yi Sëñ Tuubaa bind.
Non, xaaral maa Léegi Yow dafa am lu leer.
Xam nga lu tax, xam nga lu tax?
Non, yow xaaral balaa ngay ñëw foofu.
Parce que wax yi xam nga yow kaay leen ko sant leen suñ borom léegi. xaar ma
Non, naa la may temps, naa la may temps balaa ngay ñëw foofu. Léegi yow da nga bëgg ma leer la la moo tax ma naan lii bokkul ci diin ak bidaa la. Baa ba leer loolu ba pare, après ñu doog a ñëw ci loolu. Léegi dama ne ñoom dañ ne sëñ bee ne kaay leen santale ma Yàlla. Léegi sant Yàlla jaamu Yàlla la, kaay leen jaamule ma Yàlla fan la am ci diine lislaam? Dafa mel ni julli nga ne kaay leen jullale ma Yàlla, jaamu Yàlla boobu islam reconnaître ko. Jaamu ba ngay ñëw ne kaay leen jaamule ma Yàlla, loolu existé wul ci diine lislaam. Ñaareel beneen bi mooy takk daganul takk tukki dem ab dëkk di jaamu Yàlla du lu ñetti dëkk yi. Ñetti dëkk yi dong ci lislaam moo dagan takk tukki ne da ngay dem foofu pour jaamu Yàlla. Yonent salaa sallam ne laa tushaddu rihaal, li ma la wax ni xadis la, daganul ngeen takk tukki dem ci beneen dëkk di jaamu Yàlla du dul ñett dëkk yi. Xadis bi bu wër la, nga laaj ka la neex ci yow ñi nga wóolu ba xam xadis bi lu wër la wala wërul. Yonent saa sallam ne daganul nga takk yow tukki dem beneen dëkk di jaamu Yàlla du lu ñetti dëkk yi: Madina, Makka, Palestine. Ndax jumaa ya fa nekk. Makka benn jumaa julli boo fa julli 100 000 tiyaaba la. Madina julli boo fa julli 1000 tiyaaba la. Fële 500. Comme yoonu saa moo tere yow nga takk tukki dem beneen dëkk daan da ngay jaamu ji Yàlla. Te ñun loolu la ñuy gis ñii di def màggal Tuubaa, loolu da ngaa takk tukki dem beneen dëkk ngir di fa jaamoo Yàlla. Beneen bi mooy ana ban jaamu Yàlla boo xam ni benn xeet dong ñoo koy def ci diina lislaam? Soo ko xamee rek wax ma jaamu Yàlla boo xam ne benn xeet dong ñoo koy def, maanaam jaamu Yàlla boo xam ne yow boo wëree adduna bi ñu ëpp ci adduna bi duñ ko def. Boo ci xamee benn jaamu Yàlla rek wax ma ko. Te màggal Tuubaa benn jaamu Yàlla boo xamante ni benn xeet rek ñoo koy def, ñu ëpp ci adduna bi duñ ko def.
Pourtant ñëpp ci àddina bi jaamuñ Yàlla.
Waaw, mais dama ne wax ma ab jaamu Yàlla boo xam ne ab jaamu Yàlla bu sax boo xamante ni jullit ñi ñëpp duñ ko ànd di def, maanaam benn xeet rek moo koy def. Boo ci xamee benn rek wax ma.
Voilà, non, man bi man du dama cee xam ay xeet, mais bon dafa am loo xam ne foog ñu déglonte ko pour ñu toj ko, moo tax ma ne la sànq.
Non, xaar ñu dem benn benn. Maanaam est-ce que xam nga ab jaamu Yàlla boo xamante ni benn xeet dong ñoo koy def ci jullit ñi?
Waaw. Jaamu Yàlla boo xam ne
benn xeet dong ci jullit ñi ñoo koy def, maanaam ñu ëpp si jullit ñi duñ ko appliqué, xam nga ko.
Pourtant la ñuy def Tuuba, jullit yëpp koy def de, mooy jàng alxuraan, sant Yàlla, defar ay bernde jox nit ñi.
Non, du loolu de. Maanaam bés boobu ñu ko jàppal, xam nga aj dañ ko jàppal jamono.
Waaw.
Mais jullit ñëpp a fay dem.
Ñi ko mën.
De waaw, mais jullit ñi fu ne la ñuy jógee laa, xeet bu nekk ñu ko fa, xeet bu nekk da koy appliqué si jullit ñi. Maanaam jaamu Yàlla, Yàlla da koo tëral ngir jullit ñëpp, nekkul benn xeet rek ñoo koy def wala si ñeneen ñi. Léegi màggal Tuubaa ñu ëpp si jullit duñ ko appliqué, naka la mën a nekkee jaamu Yàlla?
Très bien, léegi nag mën naa ñëw fii rek, après ma bàyyi la nga woyal.
Ok.
Très bien, rafetlu naa loolu nag sa xam-xam. Parce que man ab jullit, benn jullit moo ma gënal téeméeri yéefar. Kon loolu ak cant la.
Macha Allah, alhamdulilah.
Te ñuy waxtaane diine l'islam, lu koy yokk moo gën ñuy waxtaane lu koy wàññi.
Naam.
Te diine l'islam dafa am laayante biir, mooy nañuy waxtaan ci xam-xam ngir ñuy yokk.
Nañuy yonent bi dafa wax ne nañuy fàttalante diine, dañ koy fàttali, ñuy fàttali moo waral ñuy waarate. Léegi benn bi ma xaw a bi may bëgg a laaj rek lenn la mooy ko léegi yow, léegi ñi nga xam ne dañuy dem di dem màggalu Tuuba, ban maam lan moo la ci déranger ba waral at mu jot rek yow fokk nga après dama lay gis ngay def live nga ci wax yu ni mel.
Ok.
Voilà.
Li ma si dal mooy dara lu dul sauver leen, maanaam lu dul xam ni ñii dañoo réer, dañoo jar a dimbali. Ñu ngi rey seen bopp loo xamante ne ñu ngi ci am coono, mais duñ ci am dara. Yërëm leen dong nag moo ma ci xiir. Ndax xam nga bidaa lu tax mu garaaw? Bidaa da ngay jàpp ni yaa ngi def lu baax, fekk contraire bi ngay def. Bidaa lu tax mu garaaw, dafa mel da nga ne Yàlla dafa am lu mu fàtte woon, maanaam diine ji am na benn affaire boo xamante ne da cee waroon am, mais Yàlla da koo fàtte woon quoi, ba yonente bi dem na, Yàlla fàtte koo jox yonente bi. Loolu tax bidaa garaaw, ndax ñu ngi def loo xam ne Yàlla da koo tere te xam ñu Yàlla da koo tere. Xam nga wax naa léegi benn xadis, dafa mel ni bàyyi xel ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daganul nga takk tukki dem beneen dëkk di jaamu Yàlla lu dul ñett dëkk yi. Est-ce que yow xadis bi dégg nga ko?
Dégg naa bu baax, dégg naa ko baax, maa lay dégg bu baax sax.
Waaw, ba dama la yonente bi moo ne daganul, maanaam xaaral ma ko benn par benn nga dégg. Daganul tukki dem beneen dëkk di jaamu ji Yàlla lu dul ñett dëkk yi: Makka, Madina, Jérusalem. Wala ki dem Touba rek day sant Yàlla, kooku wuute na ak ndigalu yonente wala déet?
Waaw, pourtant dem Touba di fa jaam Yàlla moo gën dem Màkk di fa mooy Yàlla.
Waaw, mais non, xam nga loolu donc yow ba lay comprendre. Dama ne la yonente bi moo ne, yow taxawal ci xadis bi, yonente bi moo ne daganul man, yow, keneen ak keneen, mu ne daganul ci yéen ngeen daan da ngeen dem ab dëkk jaamu ci Yàlla lu dul ñetti dëkk yi. Léegi imma yow da ngay gëm xadis bi nga nangu la may wax man, wala imma nga ne doo xadis bi doyu la, ah nga continuer ci li nga gëm.
Wet du ma la, man du ma weddi kenn, man du ma weddi man.
Déet, non, weddi ci diine la bokk ni.
Du ma, waa déedéet, xam nga lu tax? Parce que lu may Soo ma lu tax du ma weddi mooy soo ma waxee biir damay su ma ci amul lu leer du ma weddi.
Weddi dafa bokk ci diine.
Da ngay dem nga gëstu ji, nga xool ba nga am ci lu wér, waaye bul weddi.
Très bien, léegi may naa la nga dem gëstu ji lii ma la wax, lii Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni daganul nga tukki dem dëkk di jaamu Yàlla yu dul ñetti dëkk yi.
Léegi waaw dinaa dem gëstu léegi. Waaw.
Loolu rek doy na.
Très bien. Léegi li ma lay ñaan wàccee ko rek, ma wàccee ko rek mooy que maanaam yow ab jullit nga. Te ab jullit su gisee loo xam ne nee na moom loo xam ne lu baaxul, sañ na koo dindi ak ab loxoom. Loolu xadis la. Soo ko dindiwul sa loxo, nga dindi ko ak sa làmmiñ. Soo ko mënul, nga fas ko sa xol. Léegi nag li nga jàpp ne yow jàpp nga ni baaxul, nga di ko dindi, dama lay ñaan rek en tant que frère, donte jullit la ngay jullit, dama koy ñaan rek muy am xorma. Xam nga lu tax may ñaan muy am xorma? Su ko defee soo wootee xorma, keneen ki ngay laayante biir bu ñëwee mu ñëw ci xorma, mën nañoo waxtaane ci diine ba déggoo, te du am saaga, du am leneen ak du am leneen. Dama koy ñaan rek loolu.
Mës nga dégg man ma ñàkk waru benn sëriñ?
Déedéet, non, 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 dégg wax dëgg Yàlla dégg ma ko, mais dinaay faral di gis.
Mais gis nga ñuy yëg di ma saaga man.
Waaw, dinaay faral di gis ay nit di yi maam comme yow sa gars yi, damay faral di gis naa ci ñoo xam ne danañ caañaañal yenn saay te Waaw, Waaw kay.
Ah, sama gars yi, waaw, ok. loolu nañ ci bàyyi xel.
Te Waaw kay, ma man mën nañoo laayante biir mu am xorma aussi.
Daa ci bàyyi xel. Si si.
Du noonu?
Si, dëgg la.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla barke la. Maa ngi jégalu aussi su ma ci waxee loo xam ne dëng na, jégal ma ko bu baax a baax.
Rafet na, rafet na, rafet na. Maa ngi lay maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla sàmm la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Soo paree rek, pourtant lii adduna bi yëpp fépp la am moom de Sénégal. Sénégal rek la am kenn du waxtaane ci diine. Ah, Sénégal rek la am. Sénégal la yow amoo droit yow critiquer, Sénégal rek la am. Pourtant lii méttiwul, yéegal nga laaj ma luy sa pro foo teg lii, ma ne la am fii laa ko teg, après ñu waxtaan si. Mais ñappal dëggal rek, ñappal dëggal.
Salaamaaleykum.